أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقدمه وأمته وسلم تسليما. Mbokk yi, rajawna ila naar Fall li jannaati kawsara sarifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Jërëjëfati yaa Seexina al Xadiim, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci talaata yi Cheikh Ibra Fall, gannaaw ay taxawaay yu yàgg nag. Waaye Cheikh Ibra Fall nag, na ma ko waxee woon ci ay buntu yu bari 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 bari, moom Cheikh Ibra neexut a xam, xanaa mu dimbali la. Te Sëñ Abdou Xaadir daa ne wax ni jàmbaar am kuñ dimbali rek am. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu bañ mën a sax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall nag mooy baabul xolom, buntu xam-xam yépp moom la. Sëñ Tuubaa nee na Ibrahima Fall kanzul maqaam, maqaam makaan bu Cheikh Ibra Fall nekk baqaan boobu leeragul. Sifa su dóor yi mooy Ibra Fall, mooy ibbu buntu aljana yépp bu ëllëgee mooy Cheikh Ibra Fall. 17 fan ci weeru gàmm la ko Sëñ Tuubaa woo ca Daaru Salaam, gërëm ko wajxal bi jaayi Mustafa Daari Salaam. Kon Cheikh Ibra, Sëñ Tuubaa ni mu fokkee woon alxuraan, daa jël alxuraan teg ci loxo ba fonk fu bokk ful ko ne Ibra Fall teg ko ci kaw ak ci kaw lal ba. Ak Sëñ Tuubaa ni mu fonkee woon alxuraan, woo Sëñ Amsatu Mbàkke ni ko yëkkati ma xasida ak Jaalibatu Maraaxib. Mu koy yëkkati bi yàgg, Sëñ Tuubaa daan ne ciy mën a Ibra Fall. Sëñ Amsatu ne ko: Mbàkke, ah, loolu ëpp na loolu. Mu ne ko: Waaw, dafa xam fa ma Yàlla teg mu teg ma fa. Sëñ Tuubaa jël loxoom yu tedd ya teg ko ci, jël loxoom yu tedd ya baaraamu ndeyjoor teg ko ci bët Sëñ Abdul Karim Touré, ne ko: Abdul Karim, loo mën a gis Ibra Fall raw na. Jëlaat loxo yu tedd ya teg ko ci nopp ndeyjoor ba, ne ko: Loo mën a dégg Ibra Fall raw na. Yoonu murid ñett la ci la ko Sëñ Tuubaa teg: bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati. Liggéey Sëñ Tuubaa, bëgg Sëriñ Tuubaa, joxe addiya. Kuy liggéey Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra Fall la gën a dàq liggéey Sëñ Tuubaa. Li muy liggéey Sëñ Tuubaa kenn du ko liggéey. Bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa foo ko takk weesu na ko fa, du ci moroom mbindeef. Li muy joxe ci ay addiya kenn xamul nu mu toll. Loolu bu weeru koor teree nga xam ko. Dañuy yemaat ci bunt yooyu ba beneen yoon, insha Allahu rabbi, ñu àggal. Di leen jaajëfalaat bu baax, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Ibrahima.